Di nuyu, di leen fàttali nag loo xam ne xaw ma dañ ko fàtte, xaw ma jaxasoo ko waral. Ñun ñooy njabootu Léona Niassène, ñu toogal fi njabootu Mame Alhaji ñëpp nag, wutu leen ci lii. Yaakaar naa ne lii ñuy wax ñëpp mën nañ koo tëb waxandoo, waaye ñëpp mu ngi ci xel yi ak xol yi. Mooy fii mooy baasu Sidy Lamine Niass. Fii la yaayam dëkk, fii la baayam dëkk, fii la ay maamam dëkk. Sidy ñi ngi koy rafetlu liggéeyam jënam juddoo ba fii mu nekk. Lenn rek moo ñu naqari, mooy gaaw a dem gi, te Yàllaa ko def. Di fàttali ne yaayam moom Sidy Lamine, bi mu gaañoo Dakar la gaañoo, moo ko gàddu ci njàmbaaram ak loxoom, indi ko fii, rob ko si Kaolack. Nijaayam loolu yàggut lool, bi mu gaañoo moo ko gàddu indi ko fii ci Kaolack. Amul benn njaboot bu opposé, ñu ànd ceeg moom. Tey bu gaañoo, ñun Kaolack lañ bëgg mu indil ñu ko. Njaboot gi ak famille bi ak xalifa yi ak kilifa yi ñëpp ak même yeneen këri diine yi, Kaolack lañ préféré pour ñu denc ko fi. Léegi nag am na ñu nekk ci gannaaw xale bi di ko jàppale pour ñu denc ko Dakar, te Sidy dëkku Dakar. Sénégal yëpp a ko bokk nag, Dakar tamit Sénégal yëpp a ko bokk, waaye am na ay borom, ku nekk nañ ko jox cëram. Sidy fii lañ ko bëgg a def, ci gannaaw maamam, gannaaw baayam, ci gannaaw ay magam yu tedd yi nekk fi, am na fi place. Léegi nag nañ ñu ko jox, ñu indi ko Ñeseen. Buñ ñu ko joxut ci njëkk ak teraanga nag, ñi ngi am tiit ak ragal ci pëccëxoo boo xamante ni xamuñ fu muy commencé, waxuma laa fu muy yem. Ñun njaboot gi, bu ma waxee ne mën nañoo ëpp ay bus yoo xam ne pare woon nañ pour jógee Kaolack dem Dakar jëli néew bi, ànd ak suñu baay Ahmedou, ñu indi ko Kaolack denc ko fi, mën nañ ko. Waaye nag dañ ne nañ teg mbir mi ci xel, bañ a jël xol, ndax xol day yàq. Ñuy ñaan suñu frère Cheikh Tidiane Niass mu ànd ak ñun ci lii ñu koy ñaan, mu bàyyi waa rajo bi ñu xalaat nañ bëggee, ndax ñoom ay mbokki dëkkandoor lañ, waaye ñun ñooy ay mbokki deret. Ñu xool ni mu gën a rafetee ñu defee ko, ñu indi Sidy Lamine Niass Kaolack, ndax fii mooy base am. Léegi ñu ngi leen di ñaan te di leen déglu loolu. Fii ak ay waxtu yu néew bëgg nañ am information bu leer ka ne Kaolack lañ koy indi. Su loolu amulee, danañ mobiliser suñu mobilisation, te dana rëy trop, te dana mën naa jéggi dayoo. Danañ dem jëli néew bi, te yaakaar naa ne dañ si am ay ndigali kilifa, ñu ànd ak suñu baay Ahmed Khalifa, ñu topp ci kawam, andi ko Kaolack, denc ko fi ci ndigalal kilifa yu bari nag, ndax ñu ngi waxtaan ak kilifa yu bari. Xalifa Léona Niassène bii di suñu baay Cheikh Tidiane Oumayma Niass, lii la d'accord. Xalifa Medina Baye bii di suñu baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, lii la d'accord. Gisuma waa kër Serigne Mountakha Mbacké, gisuma waa kër njabootu Maam Alaaji Malick Sy, waaye yaakaar nañ ne si lii la ñuy d'accord, ndax lii moo rafet, mooy li neex kilifa yi. Ñu dimbale ñu waxtaan ak xale bi, ñu def lii. Xale bi bu fekkee dana ma dégg wala mi ngi may dégg, mu delloo si xelam. Ñàkk métti na trop, waaye nit du ñàkk lu mu amul. Comprendre nañ nag ni mu taxawee, ndax dafa ñàkk lu rëy ci moom, mu ñëwee ko mbetteel gu rëy. Ñu ngi ko koy jaale, di ko mastawu, waaye nañ ko wax ne delloo si xelam, mu indil ñu Sidy suñu baay, baayam la waaye suñu baay, mu dimbale ñu, ñu indi ko fii, denc ko ci gannaaw baayam ak maamam. Lii mooy kàddu njaboot gi yëpp nag. Damaa waxal bépp njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ñi di leen ñaanaat loolu, di leen ko fàttaliwaat, di jéggalu ñëpp nag. Bu fekkee wax ji am na lenn lu ci débordé, xol yi ñoo fi toll rek, ndax situation fi mu ñu fekk la.
Li Cheikh Ibrahim wax, wax na wax ji yëpp. Liñ si dolli mooy comme ni mu ko waxee rek la. Te mbiram famille, dañoo bëgg képp ku ci bokkul ci famille bi na nga ci maandu, na nga ci maandu. Dégg nañ ay Abdourahmane Camara mi nekk foofu si Walfadjri. Cheikh moo def conférence de presse léegi ne lépp lu mu ko wax loolu lay def. Abdourahmane Camara na maandu ci mbir mi, bokk ci famille bi. Te kër gi kër ak baatin la. Bu bañee ëllëg am lu ko dal, na maandu ci loolu. Kër gi kër ak baatin la, koo xam xam ko ak xam ko ak baatin. Famille bi ñëpp d'accord nañu, ñaari xalifa luñ d'accord loolay am. Nee nañ nañ jël néew bi indi ko fii, fii lañ koy rob, te incha Allah fii lañ koy denc, si ay mbokk yi, si ay maamam, ay papam, fii lañ koy denc. Wax ji moom mu gudd mu bëri, Cheikh Ibrahima wax na lépp. Ñun nag famille bi mënoon nañoo jël dem jëli ko far la force, waaye lépp ñi ngi xaar suñ maam, suñ nijaay, suñ baay Ahmed Khalifa. Lépp loo xam ne war na ko cee dox, moo ngi koy dox. Bu gaay yi di, maa ngi dégg si conférence presse am, mi ngi naan askan wi nañ ñëw, ñu maanaam kii ko ci xeex, jàppale ko. Askan wi nañ maandu ci xeex bi. Xeexu jàmbur kenn amul droit jël ko. Askan wi nañ toog, nañ toog seen kër dégloo.
Nañ toog seen kër. Ñaar xalifa li ñu wax looloy am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Akbar.